Te ki nekk ci bopp bi di Adja Aw Mbuub, soxna Ami Ndiaye, Ndoura Sène, Yacine Niang, Fatou Fall Balago, bon, bàyyiwuma kenn daal, bàyyiwuma kenn, maa ngi nuyu ñëpp. Bon, di nuyu waa Pikine bi ma jugee, mais aussi di nuyu samay collègues yi nga xamante ni ñoom laa bàyyi aéroport léegi, di leen jaajëfalaat tey amaat mbégte teewaat ci plateau bi.
Doom ji jigéen dafa jàngaanewul ndey jaay royukaay ja. Ah, waaye nag tubaar fa kàlla Zeyna mi xewam bi. Viviane daj na ci lu ne.
Lu ne ah.
Waaw.
Bamba, maa ngi Non, ëpp na ko, ëpp na ko.
Xew bi une semaine la jeexagul man.
Nee nañ xew bi c'est du 1er au 13. Nen du kii de, parce que Viviane Waaw, mooy réception bi King Fahd.
Le 13 mooy réception.
Soo xoolee bien avant xew bi, bi ñu nee xale bi dañ koy takk ba léegi, Viviane mi ngi recevoir ay ndawtal. Mi ngi recevoir njëkke yi, ndayale yi, magale yi, ñëpp recevoir na leen. Ba ci xew mi takk bi, macha Allah, veyu takk bi, turandoo bi Ndeye Seynabou Ndour dem fa. Donc macha Allah, yóbbu dégg naa 10 syndicats jinjeer. Parce que bàjjen moo war a defar jinjeeru takk. Andi loolu, yemul ci loolu, teg ci koppar gu baree baree bari. Waaye itam jour bés ba, jour takk ba, li may wax nee naa ko ku ko teewul mënoo kaa nettali. Boo ko seetaanee TikTok, seetaan ko Snap, foo ko mënti seetaanee te duggoo ca biir kër ga, mënoo xam la xew ca biir kër ga. Mais li ma bëgg a wax rek, Bamba, mooy yaa ngi fàttaliku chaque jour dañ daan toog di wax ci xew mi, di wax, ma ne la Bamba, man xew mi balaa ma ciy gën a mën a àddu, ma bàyyi ba la set jàll, te la set jàll nag te mën naa wax ci xew mi, ndaxte li ñuy wax saa su ne, tubaab daa bëgg maa fekkee, j'étais témoin, tubaab daa bëgg loolu te man damaa fekkee. Fexe naa daal ba mel ne Viviane damaa invité ma dugg ci xew ma. Waaye macha Allah, xew ma ala daw na, amul loo xamante ne mën nañ ko wax ci xew mi lu négatif. Man premièrement loolu laay wax, muy absence d'Aby Ndour. Ñëwul terewul xew mi neex na, bu ñëwoon xew mi neex na, bu ñëwul xew mi gën naa neex. Macha Allah, xale bi bu dee sañse, sañse na ko. Bu dee lekk mat na fa, bu dee sañse yaay ji sañse na, bu dee joxe Viviane ni la doon jaabante.
D'accord, léegi bëgg naa ñu taxaw ci benn pàcc bala maa ñëw ci xew mi dëgg-dëgg. Am na ay image yu ñu gars yi di génn di diaboliser, genre comme disant que journalistes yi dañ leen fa toroxal. Est-ce que loolu dëgg la? Yow yaa ngi fa woon.
Non, dañoo ñëw parce que xew bi bracelet ngay takk.
Bracelet.
Bracelet ngay takk. Avant ma sama bracelet sax mi ngi ak man ba léegi. Bracelet ngay takk. Mais bracelet bi boo ko takkul doo dugg.
Bracelet yi fu ñu koy joxee?
Ñoom ñoo ko doon joxe. Te booy xool jox nañ ko bien avant, comme par exemple xew bi ñu ne le 7 la, yow da nga war a ñëw, donc famille bi nga bokk jox nañ la tant de bracelet nga jox say nit ñi nga xamante ne invité nañ leen ci xew bi. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Famille bi lañ joxoon ay bracelet.
Waaw, xarit am di jàmm, képp kuy dugg bracelet. Andi woon ne polémique sax ci yenn influenceurs yi ñëwoon pour filmer. Garde yi dañ leen ne carrément du ngeen fi dugg parce que dañuy tere ko filmer ci biti, dañuy tere ko filmer ci biir.
Waaye Aïssatou, foo jëlee bracelet? Yow bokkoo ci famille Ndour.
Ñi ma àndaloon ñu ma ne Aïssatou da nga sañse duggal. May leen man fan laay dugg? Ñu ne ma non Aïssatou yow duggal, parce que ñoom ñeneen journaliste rakaay lañ, lu xew dañuy dem. Ñeneen man nag duma ci, parce que man moom c'est rare ma dem si événement yi. Man aw ma sax jot boobu naan damay dem taxaw si ay événement, ay mariage gi, non. Mais man dama ne Viviane icône la, wareef la ñu wane lu baax li nga xamante ne li mu def si liggéey bi. Donc boo xoolee protocole bi sax côté boobu lañ doon taxawee, wane lu baax li, mais bugguñu woon ku filmer xew mi, ku waxal Yàlla ba ci Zeyna buggul ku ko filmer. Wax na deux à trois fois ci biir kër gi bu leen ma filmer.
Yow koy xaaral rek, tey tubaar fakkaal dama laa teg fii pour di la laaj benn par benn ci xew mi. Léegi bracelet yi yow.
Waaw.
Da nga ne famille bi rek la ñu jox bracelet yi.
Waaw.
Journalistes yi joxuñu leen bracelet.
Non, journalistes yi amuñu woon sax accès. Non, ku la wax ne am nañ accès day wax la amuñu accès. Sérieusement, pour dire vrai, amuñu accès parce que dugguñu ci tàng-tàng bi.
Ok.
Parce que Zeyna ñun bi muy ñëw ñun ñu ngi ci mbedd bi taxaw, Viviane bi muy ñëw ñu ngi ci mbedd bi taxaw. Parce que je pense que Zeyna kër yaay ji la dem defee photo ak yooyu, après ñu soog a ñëw fi cérémonie bi amee. Ñi demoon jàkk ja aussi, ñu jóge nekkoon point aussi ñëw fi cérémonie bi amee, ñoom ñëpp ñu daje fa def retrouvailles famille, retrouvailles ami, xarit, am di jàmm, ñëpp ñëw ñu béggee ka fooree. Donc li ñuy wax rek, foo dem di fa xam nit, fallait que nga dal, xam nga, pour mën a dugg. Ñu ne la ci condition yi ngay duggee. Premièrement benn caméra dugg fa, ñoom dañoo amoon seen équipe, yaa may dégg, dañoo amoon caméraman, am preneur de son, am ku téye lumière bi nii pour bu ñuy snap Zeyna ak photo. Woowuñu benn photographe. Li andi polémique photographie ci réew mi.
Waaw.
Mag Vision, Momar ak yooyu noonu. Photographie kenn woowu leen.
Kenn woowu leen.
Taala ñaa Moo battre record bi.
Talla la ñu woo.
Waaw, Talla Niang, moins de 24 heures moo battre record bi. Sénégal ñëpp di bëgg a xam kan mooy Talla Niang.
Il y avait pas de bongo man aussi.
Babacar Bongo kese et Mor Thiam. Te Babacar, veille bi dañ ko jox ay bracelet, muy remercier Zeyna si bracelet bi ma ko jox. Photographie ak Malick Cissé bi ko ñawal ak Amosa, ay badge la ñuy duggee. Doo ñëw rek dugg nii, soit di nga am looy wane nga soog a dugg. Boo xoolee bigi influenceur bi, dañ ko téye ci porte bi, moo leen Viviane laa àndal, ñu ne ko doo dugg. Mu insiste ne Viviane, Viviane gëstu ne man la àndal. Vidéo boobu bi ngi noonu siiw, ñëpp gis nañ vidéo bi sur la toile. Mais seeni conditions yu strict lañ teg moom, pour dire vrai.
D'accord, loolu mooy polémique journaliste yi. Donc loolu leer na. Xew bu organisé nii nag, wax dëgg Yàlla. Non, man bii rek mbaa duma xew bu mel nii mbaa duma xew.
Non, instant bi gone yi amagul jëkkër yëpp bii lañ bëgg.
Ayca, léegi ñu ñëw d'abord ci ni nga commencé woon a décortiquer ci Zeyna. Bés ba. Ba fii mu toll nii ñuy wax tëdd naam tëddul. Fa lañ toll, parce que ba léegi yaa ngi ñuy toppal xew mi.
Waaw, sëgam la nga wax tëdd naam tëddul. Alors donc ñenn ñi si yenn site internet yi ñi ngi publier ne Viviane, Zeyna laabaan la tey, parce que tey magu gawlo yi ñoo ñëw. Donc mi ngi takk cakk bi ñu naan peme. Bu dee ci séeréer yi peme lañ koy wax, mais lii cakku gawlo yi la, ndax ñoom famille gawlo lañ. Donc ñoom ñu ngi koy woowee ñaajo. Ñaajo la ñuy woowee li nga xamante ne mooy takkaay yi Zeyna takk. Te ñu ngi xamal ne ñaajo bi itam, képp ku ñu ko woyal rek moom moo di jànk bu am ndaw ak njulli. Duñ ko woyal jànk, te jànk waru ko woy. Comme man mi Aysatu, su fekkoon dama doon gawlo tey jii, ma doon jànk, aw ma jëkkër, waruma woy woy bi, ndax da lay um la ñuy wax. Ci information yi ma jot a xam, yi ma jot a gëstu ci wàllum gawlo. Donc cosaan la ak aada, parce que boo xoolee maire yi ñi ngi ko koy woyal naan kan day Seynabou Ndour, naan kan Elimane Ndour ay sa maam, Viviane ay sa yaay, kii mooy sa bàjjan, tel tel tel. Boo xoolee Viviane sax dafa jooy, Zeyna di ko essuyer li nga xam ne mooy larme yi. Boo xoolee complicité bi am donc ak ni mu ko takkee, dañ naan am na ndaw. Tey jii la vidéo boobu génn, donc tëdd nam tëddul dese nañoo leer entre guillemets.
Mais way biñ ko wayal, wayu ku tëdd la.
Wayu ko tëdd la wa ak wayu ko am ndaw ak wayu njulli. Duñ ko wayal jànk, kuñ ko wayal rek mooy yow am nga ndaw, c'est-à-dire duñ ko wayal n'importe qui. Xam en général
Am nga ndaw wala am nga jëkkër aussi, mën nañ la ko wayal te fekk ne am nga jëkkër.
Xam nga, waaw, xam nga tey am nga jëkkër, dëgg la, mais tey bu cakk bi bu peme bi génnee rek am na lu ko génnee.
Liñ naan ana caq ba.
Waaw, ana caq ba sa yaay takkoon, ana ba boo xoolee sax ñu ngi ko naan ana caq ba. Donc foofu nag mën nañ ci def code, mais ñenn ci site internet yi maa ngi gis ñu tudd ñu bindee laabaan de Zeyna Ndour. Mais xam nga yooyu léegi am na monde bi fu mu toll, évolution boo xam ne Alaaji Mbay nekkatul loo xamante ne da nga koy divulguer ah. Pour dire vrai.
Mën nañu xool vidéo bi, Cheikh Anta, vite fait, rapidement, benn une seconde, mën nañu xool.